Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo rajo télévision bu Walfadjri, fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di boole ti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ñëw ak yow ci 70eelu yaa ayyuha ak juróom-ñeent, muy attaasiu wa sab'uun. Sama borom di ci jàngale: yaa ayyuha allazina amanu laa tattaxisu aduwwi wa aduwwakum awliyaa tulquuna ilayhim bil mawaddati wa qad kafaru bima jaakum min alxaqi yuxrijuuna arrasula wa iyaakum an tuminu billahi rabbikum in kuntum xarajtum jihaadan fi sabili wa btigaa mardaati tusirruuna ilayhim bil mawaddati wa ana a'lamu bima axfaytum wa ma a'lantum wa man yaf'alhu minkum faqad dalla sawaa sabil. Yaa ngi koy fekk ca première aaya ci suratul Mumtahina. Sama borom dafay bañ jullit bi yàqule. Jullit nag li koy tax a yàqule, mu bañ a ànd ak bañ a xaritoog biir ci ku yàqule. Ku yàqule ba Yàlla jàppee ko muy ab noonam ngir lànkal na Yàlla, bul ko xaritoog moom di ko nangul. Waroo nangul ku lànkal Yàlla, waaye waroo bañal ku nangul Yàlla. Ab jullit bu bëggee baaxle, ku nangul Yàlla nangul ko, waaye ku bañal Yàlla lànkal ko ak intérêt bu ngeen mën a séq nag, bum la mën a gàddul yaa xam ci wàllu intérêt àdduna, moo xam réew mu lànkal Yàlla la. Su boobaa yéen waa réew ma, la ko dalee ca président ba ba ca ñi ca gën a suufe, nañ bokk wan gannaaw réew mooma lànkal ko. Moo xam nit ku lànkal Yàlla la, képp kuy njaboot ak Yàlla nangul Yàlla rek, bul jàppee kooka xarit. Moo tax Yàlla yaa ayyuhal lazina aamanu, waaye yéen ñi gëm Yàlla, laa tattaxisoo, bu leen jàppee addu yi sama noon bi. Yàlla nag benn noon dong la am, mooy ki bañ ni melal yonantoom bi, ni melal yonantoom bi ci mbaax, ci ak cang, ci ak tedd. Ku ko nangulut Yàlla rek, Yàlla mu jàpp na la ngay noon. Wa adduwakum, te kuy noonab Yàlla seen noon la, addu wi la, mais wa adduwakum, bu leen leen jàppee awliyaa ñi seeni xarit. Tulquuna ilayhim bil mawadda, ngeen di sànni ak cofeel ak ay relation jëmee ko ca ñoom, te fekk ñoom waqad kafaru bi ma jaakum min alxaqi. Wallahi fekk seen yonent bu baax bii di seen kilifa, lim leen andil te lépp di dëgg, ñoom dañ ko weddi. Dëgg ji nga xam ku ko weddi kay bu ko jàppati. Xemuñ ca yuxrijuna rasul, ñu ngi génnee yonent bi, seen yonent bi ñu ngi koy génnee, ñoo ko génnee Màkk. Wa iyaakum, yéen ñii di ay sahabaam, Màkka ngeen dëkkoon, seen maam ya seen baay yi ñu génnee leen fa, te dara taxut lu dul an tu'minu billaahi rabbikum, li ngeen gëm Yàlla rek a tax. Saagawu leen, sàccu leen, rayu leen bakkan, njaaloowu leen, di ngeen daal benn bàkkaar ngeen xam, mooy bàkkaar a bëgg Yàlla kese, gëm ko. Waaye kon nag in kuntum xarajtum jihaadan fi sabili wa ibtigaa mardaati, su fekkee ne da ngeen di jihaad tama tax ngeen di fàggu sama ngërmande, bu leen dencalati cofeel gaa yu bon yi, tusiruuna ilayhim bil mawadda wallaahu a'lamu bima axfaytum, taman Yàlla xam naa li ngeen nëbb. Waaw, bari na ci ñoo xam ne da ngeen jàpp ne intérêt yi ngeen ameel, bu ngeen leen wanee gannaaw da ngeen di torox. Xanaa xamu leen maa leen yor, yor leen la ñu xamee, maa leen ko jox, di leen ko joyee, kon doyloo leen Yàlla rek. Kon aaya ji mi ngi mel ni tey la wàcc. Tey daanaka li ëpp ci réewu jullit ñi dem nañ ànd ak réew yi duhut jullit, ñi bokk àndoo di xeex seen moromam jullit. Waaye tey li ci àdduna bi ci réewi jullit, ñoom ñëpp buñ bokkoon ànd, xamul kenn ku leen di yeb ci kaw suuf. Ñoom la Yàlla jox alal ji ndax ñoom moom pétrole bi, ñoom la Yàlla jox xam-xam bi ndax ñoom moom alquran.
Ñoom la Yàlla jox leader bi gën ci leader yi, muy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom la Yàlla def ñoo gën a bëri. Gannaaw biñ gënee bëri la ñoo gën a bëri. Lu mat presque 2 milliards, te àdduna bi 7 milliards di fi dund. Waaye njaboot gu toll ni 2 milliards parce que Sayyiduna Muhammad rek ko am. Kon nag yow boo gënee bëri, gën a bëri le, mënoo dem, seetal li la bloqué. Li la bloqué mu ngi ci sa biir. Li ñu bloqué nag, blocage bi mooy ñoo bloqué suñ bopp. Problème mu jullit ñi du keneen, jullit ñi ñooy seen problème mu bopp. Xamuñ benn problème. Problème mu biti xamuñ ko. Walan yaj'ala Allaahu lil kaafiriina alal mu'miniina sabiila la ñu Yàlla waxoon. Waaye ñun ñooy suñ problème bopp. Suñ problème bopp bi nag mooy ñàkk a bëggante, ñàkk a àndoo, ñàkk a joxante loxo. Loola bu xamoon te mu nekk di dëgg rek, billaahi kenn du yab lislaam, billaahi kenn du yab ñooñ lislaam. Waaye àdduna bi li ko yàq lépp, ñu jub juboowuñ. Àdduna bi li ko yàq lépp, ñu jubadi ñoo juboo. Ñu jubadi nag buñ jubooyee, ñu jub juboowuñ. Wallaahi ñooñu jub te juboowuñ dañ neex a duma. Moo tax tey nag jullit ñëpp foo ko gis tey moo gën a torox picc mu tawte, te dara yóbbuwuñ ñu ko lu dul tabaarakallaahu la yonent bi waxoon rek. Jamono ngi ñëw, yéene raw mbuubit mi fu ko waabe wi fekk. Benn saxaabi yu ne ko xanaa dañuy néew a tax? Mu ne déedéet, da ngeen bëri di, waaye la leen di tax a néew doole yëpp mooy bëgg àdduna, bëgg dund ak ragal dee rek moo leen di tax a doxadi. Te yooyu ku ko xas ku mu nekk ci sa xol yàqu nga. Waaye wallaahi ñi jub ñëpp buñ juboo woon, luñ bëgg a def def ko. Waaye tamit ñi jubadi ñëpp buñ juboo di ko woon, dara lu bon du fi nexati. Waaye ñu jubu ñi dañoo juboo, lu leen neex ñu def ko fi, dara nga ci mënut. Ñu jub ñu juboo wuñ kon foog ñu torox, dara lañ ci mënut. Su ko defee kon suratul Mumtahina ngay fekk aayaat yooyu ma la doon wax. Saar la woo xam ne Madina la wàcc, mbiram tashriya day yoonal, di jàngale mbiram jolog. Tabaarakallaahu ci nuñ war a jologee ci waxtaan ba defar pénc mi. Pénc mi nag mënuñ koo defar te ñi ànd ànduñ, ñi àndut ñàkk ànd. Loolu boo xamee rek pénc mi jag. Waaye pénc mi daal bu ko ñëpp bokkee te ñëpp bokkuñ dugal ci seen loxo rek mu yàqu, dara mënut ci. Waaye tey boo ko dooree woon ci dëkk yi tey, da ngay dëkk ci village bi, dëkk fekk say mbokk ñëw fii, baa nga nekk bitim réew. Yàlla ma ne leen gan, ñu ne waaw, ñi bokk ci dëkk bi weer wu dee 1000 francs nañ koy cotiser, ñi mën a tabax poste de santé, mën a tabax daara alquran, mën a tabax jumaa, mën a defar yoon, luñ bëgg a def ca dëkk ba def ko. Ñooñu ñëpp buñ boolee seen loxo, billaahi duñ takkati morso yu xonq. Yàlla ñum dëkkal ci dëkk, dëxëñ na ci ñoom xéewal, dëxëñ ko ci suusa luñ mën a dundalee dëkk ba ci lépp nag. Waaye boo ko fi yëkkati woon, maanaam mbooloo su tuuti ngay gis, mbooloo mu bari taxaw contre leen, duñ ca bokk, te fuñ toll ña ngay wax lu ko yàq. Seen dërëm du ca dem, te fuñ toog ña ngay wax lu ko yàq. Waaye tey ñi dëkk ci dëkk ñëpp buñ bokkoon boole seen loxo, boole seen doole, kenn ku ne nu la Yàlla tooyalee nga nangu koo tooyee ci liggéeyam Yàlla bi jëm ca dëkk ba, billaahi dootuñ tawatati dara, luñ bëgg a def def ko. Waaye loo ca yëkkati ñeent, juróom, juróom benn, su ko defee ña ca des ñëpp yore seen làmmiñ wu ñaaw. Yàlla bu ngeen ubbi garab bu maanaam groupe bu WhatsApp boobaa bu ne wax moom kon ne ku ci nekk la gën a rëy làmmiñ moo la gën a ñàkk njariñ ca dëkk ba. Waaye li ma wóor daal tama man koo waat, lépp luy njariñ lu baax jëm ci dëkk, ña ca bokk nangu see def seen alal, nangu fee def seen temps, dëkk ba kenn du leen tene, kenn du leen tene. Buñ guddee fan kenn du leen tene, buñ gàttee fan njaboot gañ fay bàyyi tamit kenn du leen tene. Waaye tamit nga bokk ci dëkk, ñu yëkkati njariñ, xéewal luy yëkkati dëkk ba li koy suqali, nga ne man bokkuma, tey wax lu ko yàq, doo tene kenn ba ba ngay dee. La nga ca waroon a def da nga ko def ci lu ko lu duutoon loola te doo ca man dara. Da nga dagale ba foo ne yaa ca nekk mu yàqu te doo ca man dara. Kon yéen ñi jub, juboo leen. Bu ngeen ko defee rek fi ngeen jëm da ngeen fa yegg. Yéen ñi jubadi, waaye waaye juboo di ko leen. Su boobaa ndax lu ngeen fi bëgg a installé dara du ca baax. Waaye nag heureusement safaan baa am, ñi jubut ñoo juboo, ñi jub nanguwu ñoo juboo. Su boobaa nag tabaarakallaahu li fi yàqu moom kenn du ko mën a defar. Loolu nag la Yàlla jàngale nii.
Képp ku ma juboo déeg, bu ko kenn jàppati. Man Yàlla damaa bëgg ku ma ba ñëpp ba ko. Laa tattaxidu aduwwi wa aduwwakum awliyaa tulquuna ilayhim bil mawaddati. Bu leen ko def, loolu rek laa fi gën a bañ. Ku ma ba, damaa bëgg yéen ñëpp ngeen ba ko. Loolu daal moo ma gën a lépp, donte kooka seen doom la, seen baay la, seen mbokk la, ndax lan tanfaakum arxaamukum wala awlaadukum yawmal qiyaamati. Su boobaa kon wan naa leen ko tamit ci Ibrahima: qad kaana lakum uswatun xasana fi Ibrahima wallazina maahu id qaalu li qawmihim inna buraa'u minkum mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa bada baynana wa baynakum al adaawatu wal baxdaau abadan. La Ibrahima waxoon ak mbokk ma ak mbooloo ma xam toona ca gaayam ya. Mbañeel feeñ suñ digganteeg yéen ba faw, yéen a bañ Yàlla, moo tax ñu mun leen a bëgg. Laa yanhaakumullahu waaye na xam lam yuqaatilukum fi diini wa lam yuxrijukum min diyaarikum an tabaruhum wa tuqsitu ilayhim, ndax inna laa yuhibbul muqsitina. Waaye nag koo bokkul ak pas-pas, waaye nag saboote wut sa diine, waxut lu koy yàq, ayibalut ko, te yéen a bokk pénc mi, bokk leen ci lu koy defar, yàqut ko, dara nekkut ci. Waaye bu saboote sa diine rek, bàyyi ko fa. Aayaat yi nag, sababu nusool bi li ko waral, Buxaari yooyu wax ku ñuy tuddee Saarata dafa nekkoon ab jéebéer bu daan way. Ku xam dëj Màkka moo lay jooyal. Màkka arab yi dañoo doxa deewoon ba ku ci am ku sa baay dee, da ngay fay ay nit ne kaa leen jooyal ma sama baay, bañ xam ne sama baay sang la woon. Ñu yuuxu rek. Ku ci am musiba fay ay nit, loolu rek mooy seen liggéey. Ñi ñëw di jàmbatu rek, di tawat, loolu moo doon seen liggéey. Loolu nag léegi géwél log yi tabaarakallaahu ñoo remplacé loola. Su ko defee nag ñu nekk fa nag. Benn bis nag mu ñëw Makka, ñëw moom bàyyi ko Makka ñëw Madina di tawat soxlaam. Yonentu bi digal Bani Abdul Muttalib ne nañ ko dimbale lu ko fajal soxlaam. Ñu jox ko fa dépense dundu, jox ko ay yére, sëfal ko ko. Mu ñëwal Xaatib ibnu Abi Baltaxata mi nga xam ne mbaa yàllaam Abdullah ibnu Xumaydi la, ibnu Abdul Uzza. Kooka jox ko 10 dinaar, bind benn leetar jox ko ndaw sa ne ko yóbbul ma ko Makka. Leetar ba li la ca def: min Xaatib ibni Abi Baltaata ila ahli Makkata, inna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yuridukum fa xadiru xisrakum, wala mu ne fa xudu xisrakum. Leetar day gàtt, lii rek la di ne leetar bi mi ngi bàyyi ko ci Xaatib, te jullit la di, jëm ci yéen waa Makka, yéenay sama mbokk, maa ngi leen di xamal ne yonentu mi ngi leen di fexeel de, jël leen seen matukaay. Mu jël leetar bi jox ko ndaw si doon sàkku si dund, te nekkoon koo xam ne dafa daan tuddal nit ñi seen jaloore maam ya. Ku ci am musiba mu yuuxul la, jooyal la, nga fay ko. Dem na ba jamono dab ko, ñu ko daan dimbale ñëpp parce que tuub nañ gàddaay si. Mu tàmm mu nàmm ay tànkam ñëw Madina di sàkku dund. Yonent bi xam na ne li muy def Yàlla gërëmut ca dara, waaye moom bëggut a tas yaakaaru kenn. Mu dimbale ko, wax saxaaba yi nañ ko dimbale. Ba mu ko dimbalee ba pare, mu ñëwal Xaatib. Xaatib dollil ko ci ndimbalal saxaaba yonentu ba ak ndimbalal yonentu ba. Ba pare nag ne ko danaa la jox 10 dinaar. 10 dinaar boo ko doon jël tey nga koy nga wàccee ko presque 1 million la ci suñ xaalis bi, maanaam 900 000 la actuellement. Mu jox ko ko, jox ko leetar nag ne ko boo demee léegi rek fexeel ma ba leetar bi hegg ci waa Màkka. Moom daal ndaw sa dafa départ rek, Jibril ne dereet yonentu bi: soxna si ngeen doon dimbale mu ñëwal leen de yóbbu na leen. Yaa ngi waaj benn xare bu jëm ci waa Makkatal Mukarrama, yaa ngi ko doon togg ñoragut. Moom mii ku ñuy tuddee Xaatib ibnu Abi Baltaxata jox na ko leetar di xamal sa togg gu ñoragut gi fi mu ci toll. Leetar ba nag lii la demee: min Xaatib ibnu Abi Baltaxata ila ahli Makkata, inna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yuridukum fa xudu xisrakum wa salaam. Yonentu bi, bi ko Jibril ñëwalee, mu yónni Aliyu ak Ammaar ak Talxatu ak Subayru ak Miqdaad ak Aba Mursid.
Ñi ne war leen seeni gawar ya, départ leen. Bu ngeen demee, dem leen ci wenn xur wu ñuy tuddee Rawdatu Xaaq. Fa la ndaw sa toll actuellement. Bu ngeen demee, da ngeen fa fekk ndaw soosu, Sainatu bi, mi ngi ànd ak benn leetar boo xam ne Xaatib moo ko ko jox. Fexe leen ba nangu leetar ba. Ñu ñëw jot ndaw si, ne ko: yow de nga amee leetar bu la Xaatib jox, nga jëm ak moom ci waa Màkka. Ah, leetar bi lañ bëgg nga jox ñu ko, jàmm ne ñooy. Mu ne yorewuma dara. Ñu wax wax wax, mu ne yorewuma dara. Ali ibn Abi Talib ne ko yonantoo ñu ko wax, te yonantu bi wa maa yantiqu anil hawaa, lu mu wax dëgg la. Boo ci jaaseem ja ne ko boo génnewul leetar bi ma rey la, wala danaa xawi sa yére yi. Aw ulqiya maa maaki min asiyaab, li ànd ak yow ci ay yére yëpp ma xawi ko, dindi ko, xool ko. Na mut ci dindi di ndaw sa muy def yaramu neen, déedéet. Yére lay suñ mooy yóbbalam yooyu ñu may ko, dana ko lemmi yére par yére. Waaye yonantu bi yareexut ñuy fekk jigéen di ko xawi mu nekk ku nekk ci biti, déedéet. Ba mu xamee ne caaxaan fàcce na nag, la génnee leetar ba ca létt ya. Jigéen dafa bëri pexe, inna kayda kunna azim. Waaye xoolal ci biir léppam yi ci la denc maanaam leetar ba. Moo tax boo demee ba léeg-léeg nga gis gaa yoo xam ne ñu ne dañuy jaay ngooñ, ndeysaanam ñu jël dorog ba denc ko ca ngooñ ma. Am nañu sax ñoo xam ne jàpp nañ leen ci doom ñu dugal ko ci kaamil alxuraan ba fu ñu ko foogeewul rek loo ca man, àdduna yàqu. Ñu jël ko dugal ko seen ndoxam sat la mu ñuy jàppee, ñi dañuy jàpp, ñi dañuy ko dañ ko dugal seen bidon bi ñuy naanee, ñi jël ko dugal ko fu kenn xamul ca punoy oto yi ca sekkur ba. Waaye ñi ngi ay douanier ñoo xam ne ñu xereña lañ, ñu ngi def ba jàpp leen sa yow dafa lay jaaxal. Te booba wax yu te wax yu amut, xad inqataal wax yu. Léegi nag ndaw sa xam ne caaxaan fàcc na, fa axrajathu min iqaasi sha'riha, mu génne ko ci létti kawaram nga. Après nag andi leetar bi yonantu bi, yonantu bi xool ko, ndax moom dafa adressé na min Xaatib. Yonantu bi xoolu Xaatib bu baax ko dal moom yonantu bi ne ko: maa xamalaka alayhi, lu la xen lii, lu tax ngay def lii? Waay waay, lu la yóbboo lii? Mu ne ko: yaa rasulallahi, maa kafartu mundu aslamtu, ba ma jébbaloo ci yow ba léegi murtatuma. Wallaahi xoruma la timit diir bi nga xam ne laahi biir nga ma, ma laahi maanaam dugg sa diina ji. Ñoom daal boo gisee ma def lii du dara, samay mbokk lañ, cofeel ak mbokk jàpp ma rek dipp ma teqalikoo ak ñoom di waa Quraysh yi. Ma xam ne yow sa doole ji xajut ci ñoom rek, ma bëgg ñu jël matukaay rek man koo préparer, ndax xam naa ne Yàlla moom lum na ma dogal kenn mënu ci dara. Cofeel ak mbokk rek moo ma yóbboo lii, waaye duhut bañ la, duhut weddi la, duhut murtat la. Yonent bi ku baax la, mu yonent bi dëggal ko. Omar ibnu Xataab ku tàng la, ne: daani yaa Rasulallah adribu unuqa haazal munaafiq. Yow yonent bi, bàyyi ma rek ma dóor doq ak munaafiq gi, kii di am naafiq. Yonent bi ne ko: attention Omar, innahu shahida badran, kii fekke woon xare Badar bi. Te xam nga Badar garaat la woon boo xam ne ku ko xas fekkee mënoo defati lu bon lu lay luñ lay jàppeeti. Boobu bokk na ci bu ñu ne diw ak diw, bu ngeen dajee nit ngeen bokk toog ci jotaay, dañuy wax ne ki fekkee Badar na toog ci kaw, ña fekkee Badar toog ci suuf. Ña fekkee Badar nañ gën a jege yonent bi, ñoo ëppoon garaat ñëpp. Bu doon ci garaatu àdduna bi dañ wax ne ministre yeeg gouverneur yeeg maanaam ak sénateur yeeg ñu mel noonu, benn bu ne garaat yi xemuñu. Garaatu premier ministre yi mu teg yeneen ministre yi. Su ko defee tamit nag yonent bi ne ko: Omar, kii fekkee na Badar, bàyyi ko. Te xam nga xam na hadis boo waxoon ne inna Allaha ittalaa ala ahli Badar fa qaala if'alu ma shi'tum qad gafartu lakum. Yàlla yër na bëtab yërmandeem ba ci waa Badar ne def leen lu leen neexati, man Yàlla jéggal naa leen, mëntu leen defati lu ma leen toppeeti. Mu ne ko kii fekkee na Badar, waay bàyyi ko, waay Omar bu ko rey, bàyyi ko. Yonent bi dafa baax, bu njabootam juumee bu ne ko maa juum rek, mu ne ko jéggal naa la. Yow njaboot tamit boo juumatee ci sa kanam kilifa, bu fa nekkee guddal wax, waaye daanul rek, daanul, boo daanu rek mu nangul la. Yow soxna si, boo juumee sa kanam jëkkër, bul fa guddal wax, ne ko nijaay maa juum, jéggal ma. Yow jëkkër ji tamit ku la jéggalu jéggal ko. Sa doom ne la bàyyi maa juum, jéggal ma, jéggal ko. Yow sëriñ daara bi, ala kulli haal, bu la sa ndongo li ne maa juum, jéggal ma, jéggal ko. Yow sëriñ bi, sa taalibe bu juumee ne maa juum, jéggal ko. Wallaahi koo tenewut doo ko mat kilifa.
Koo bëgg a xilif danga koy tene. Su ko defee nag moo tax mu ne yaa ayyuhal lazina aamanu laa tattaxisu aduwwi wa aduwwakum awliyaa. Loolu la daan sëñ Fallou di wax, sëñ Fallou Mbàkke mu ne koo gënul mënoo ko mënoo, maanaam koo gënul matoo ko kilifa. Mu ne koo mënul jéggal ay benk ñenka matoo ko kilifa. Waaye nit ñi bala nga leen mat kilifa day fekk seen benk ñenka yaag seen dëgg yaag tabaarakallaahu yooyu yëpp foog nga nangu leen koo jéggal. Boo leen ko dul jéggal doo leen mat kilifa. Léegi nag yonent bi ne ko jéggal naa la. Omar dafa koy rey, mu ne ko déedéet, fekkee na Badar. Badar ku ko fekketi mënoo bonati. Kon gis nga li muy tekki mooy ndeke bëri na sa biir njaboot gi ku ne ngi ci. Billaahi bëri na sa boolab añ bii kooko bokka gàddul ko lépp, jox ko néeg, di ko fayal courant, di ko fayal ndox, te lépp lu la naqari mbaa muy secret bu senn ci sa biir kër ci moom la baxee ko. Loo ca man foog nga muñ. Dal na yonent bi, dal na Aboubacar. Keroog ba ñu xasee Sayyidatuna Aïcha, tuumaal ko ak Safwaan, benn surgaab Aboubacar bu ñu tuddee Mistax wax ca wax ju doy waar. Aboubacar moom fa la jaaree rek dog ko ba Yàlla setalee Aïcha rek mu ne kii jeexal naa ci moom, kii li ma ko gàddul, fi ma ko féetee, wax ju bon ji ma koy wax sama njaboot. Yàlla ne ko ah Aboubacar, xanaa bëggoo Yàlla jéggal, da nga koy tooñ ji. Mu ne ko ah kay. Mu ne ko boo bëggee Yàlla jéggale del jéggale. Wala ya'tali ulul fadli minkum wa saati an yuutu ulul qurba wal muhajirina. Demeet ba ca fa muy wax ne wal ya'fu wal yasfahu alaa tuhibbuna an yaxfira llaahu lakum wallaahu gafurur rahim. Yaa ngi koy fekk ca suratu Nuur, aaya yooyu ma wax la. Kon nag ulul fadli minkum wa saati an yuutu ulul qurba manta ñàkk de. Su ko defee nag kon aayaat yaa ngoog, Yàlla daal kum ba dafa bëgg ñi ba ko, kum jàpp dafa bëgg ñi jàpp ko. Boo déggee Xaadimu Rasul Seex Ahmad Bamba ne falaa tuaadu man raaytum faahu yuxruju laa ilaha illa allaahu, mooy ku Yàlla jàpp. Mu ne ku ngeen gisati gémmañam nga tudd baatam laa ilaha illa allah, nu mën a mel bu leen ko noonoo, ndax kooku Yàlla jàpp na ko ba pare. Waaye nag lañ cay déggee ca mafhum ma, ku ngeen gisati gémmañam nga mënta génnee laa ilaha illallah, intérêt bu mu leen mën a amal tamit noonoo leen ko, parce que kooku Yàlla noonoo na ko ba pare. Waaye ñun nag suñ noonoo bi dañ koy teg ci suñ intérêt rek. Boo fi amoon ab xéeféer muy sab xarit, bët bu set bu xëyee saaga Yàlla may la million, nga ne moo gën ci pénc mi. Nga nekk sa mbokkab jullit, bokk ak moom jàkka ji, xamul la benn njariñ nga xamul lu mu joxe, nga ne kii moo gën a bon ci dëkk bi. Ñun suñ intérêt tabaarakallaahu ci la ñuy bëggee, ci la ñuy bañee. Da nga toog bañ nit ki sax noonoo ko ci loo xam ne moo ko moom. Dama koo bañ lu tax, dama koo mere lu tax, dama koo àbbu oto mu bañ ma koo abal. Yaa moom oto bi, nga mere waa gi ci xalalam ba tax na man fu muy su ma ko rombee sax du ma ko nuyu. Yaa ñàkk fayda. Loolu rek daanaka moo fi nekk ci penc mi, bañ nit ki mere ko, te li nga koy meree yëpp njëriñam la, nga bëggoon lu bàyyee ko ci moom ñëw ci yow. Waaye mer ngir Yàlla parce que jeex na ci penc. Yàlla dafa lax beneen koy jàngale, booy bëgg bëggal ngir Yàlla, wa an yuhibba lillah wa yarda lillah wa yaxdaba lillah. Waaye ndaw ñetti jikko yu jege, waaye ndaw ñetti jikko yu jafe. Laaj ko waaja meroon, benn kàccoor moo samp genn garab, nit ñi di ko jaamu ci dëkk. Mu xëy ne dafay gori garab ga, moom màgget moo xam ne am na 90 ans. Iblis soppeeku aw waxambaane ne ko doo fi goree garab gi, boo ko fi gor ma lay gor. Mu ne ko danaa ko gor. Ñoom ñaar dajee, doo ko gor danaa ko gor, ñi songoo. Màgget mii daane waxambaane wii di Iblis, te booba maanaam dafa koo feeñu ci digg waxambaaneem, waxambaane 35 ans. Màgget may nekk maanaam màggetam 90 ans boo xam ne sa mënta dox presque. Ñi songoo rek, màgget ma yëkkati ko ba ca kaw daane ko, commencé ko toroxal. Mu ne ko kon baax na, comme da nga ko da nga ne kon daal man da nga gor garab gi, kon bàyyi naa la, baax na, man ngaa dem. Paa ba jël sémmañ wa jëm garab ga, mu ne ko nañ waxtaan, kaay. Mu ñëw, mu ne ko damaa bëggoon daal nga may ma rek ab temps bu ko gorogum, nañ bàyyi ba fii weer wi dee. Man léegi danga may wax li ngay dépensoo par weer, ma man la di la ko dugalal. Xam naa booba numéro yu guddi yi xewagut, waaye daal mu ne ko daal weer bu dee li ngay dépensoo moom ci diggante ndox ak courant maa ko gàddu. Mu ne ko daal bi ma ko calculer 200 000 la.
Mu bàyyi weer way dee rek avant le 5 mu ni ko 200 000. Paa ba dépense ca yàqu na. Am na ñoo xam ne ku lekk seen xalal yàqu. Fay ca courant ba, fay ca ndox ma, jënd cay ganaar, commencé lekk. Weneen weer wa jot, la 5 waaja dugalul dara, la 10 dugalul dara, la 15 ba la 20 dugalul dara, mu mer. Gàddu séemañ wa, foo jëm? Garab ga laay daane ji. Yore ma màggat moo xam ne kenn xamul la muy kii. Ah, kee tamit nekkati waxambaane ne ko doo ko fi daane, doo fi daane garab gi, boo ko daanee ma daane la. Danaa ko daane. Xam nga li ma la defoon barki démb? Mu ne ko xam naa ko, waaye tey, tey ak démb duñ benn. Ah, ñi songoo, waxambaane yëkkati paa bi ba ca kaw, daane ko. Du maanaam tëdd ca, toog ca biir ba commencé ko pes. Du ko mbugal mbugal mu metti. Paa bi ne ko moom xam naa ne moom gañe na ma, waaye nañ waxtaanaat. Waaw, yow lii lu mu mën a demee? Yow weer wale passé ñoo songoo, tuut ma rey la. Weer wi ñu songoo te tuut nga rey ma, lu ko waral? Mu ne ko du dara, weer wale ba nga jógee dem na da ngay daane ji garab gi, ma traversé la, ngaa meroon ngir Yàlla, Yàlla merle la. Yàlla ba mu la merlee moo la jox doole, moo tax tuut nga rey ma. Tey nag da ngaa mer ngir sa bakkan, li ma la waroon a dugal la joxuma la ko, moo la tax a mer, moo tax amatoo doole, Yàlla génne na dooleem ci yow. Boo ko daanee tey ma daane la. Paa ba ne xujji génn wan ko gannaaw, xam ne maamatu ca pexe. Xam na ñoo xam ne ku lekk seen xalal yàqu. Xam na politiciens yi ku bañ a yàqu, bàyyee leen ak liñ yor. Ku lekk seen xalal yàqu. Suñu waajur bu tedd wa Seydi Mouhamadul Amin mu ne politicien bu la mayee ganaar ñaan la bëy, bu la mayee bëy ñaan la nag, bu la mayee nag ñaan la gëléem. Lum la defal rek dana la def loo lu gën a rëy lim la defal. Moo tax temps yi nga bañ xamee ne léegi tey ñu dugg ci maanaam élection yi, xéexée fu ne ñu ngi fay dugg. Dereet dañ leen nuyu, dañ leen seet si woon, damaa dégg diw dañoo néew doole, nangam ak nangam. Bëri na ku néew doole, yaa ko tax a néew doole. Kàddu ko su ma ko déggee ni may meree. Bu ma gisee benn maire mbaa benn politicien yëkkati ndimbal, ñi caméra ko, mu ne ñii dañoo néew doole, dama leen di dimbale, moo xam ay xarit Tabaski la, saa koy soble ak nangam, dama lay mere. Damay wax ne ñii li leen tax a néew doole, la leen waroon a néew doole moom nga sàcc. Ndax li jëmoon ci seen biir, boo ko dugalee seen biir, nuñ def ba duñ néew doole? Waaye li jëmoon ci ñoom yëpp boo leen ko joxoon, billaahi duñ sàkku ci yow dara. Yow tamit li nga xam lekk boo ca xemoon, billaahi doo tene kenn. Ndax njëkk lii tene woo kenn, waaye liñ la jox ne la demal jox ko ñee nga lekk ko, noo def ba doo am doole? Waaye noo def tamit comme na ñii lay waroon a xam xañ nga leen ko, nu muy def ba duñ xam ba duñ ñàkk doole? Dana mel ni Omar ibnu Xataab nam xattee woon ñaar ña. Kii dafa xiif, biir bay métti, mënta lekk, ma ngay wañaaru rek ci guddi gi. Kii lekk, lekk, lekk ba biir bi fees, mënta nelaw, ma ngay wañaaru. Omar wax waa ji regg ji ne ko li nga xëppale boo ko wàññiloon kii li manqué le, yéen ñaar ngeen dajee ci digg doomu, yéen ñëpp ngeen am jàmm. Te kii li nga xëppale, li nga wàññee ci kii moo tax mu xëpp. Kon daanaka politiciens yi ci gox yi ci xëpp yëpp, li waroon a dem ca askan ya boo ko sàccee ba pare nag mosal leen ci ne dama leen di dimbale, fekk yow ma ñu dimbale xamoo sa bopp, nga nekk ca di wax a wax a wax ba diina jéppi la, nga nekk fa di leen tagg, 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 tagg ba maanaam nit ñu baax gor ñëpp rus. Te fekk yow lii ñi lay mosal sa xalal la, dañ koo sàccee woon ci yow di la ci mosal rek. Ñu dagale ko muy ay xarit Tabaski yu dul jeex, ñu ne yow la ñu dimbale, te fekk yaa ko moom. Dagale ko maanaam yu kenn xamut, ñëw nag di tuddee ko caméra ko di lagar lagar yi. Yooyu yëpp lu bon a bon la. Am na ñoo xam ne ku lekk seen xalal torox, kenn mënu ci dara. Soo bëggee am jàmm rek, du mooyu leen ak luñ mën a xam. Boo ko mënu ñu xëy toroxal la digg bëccëg, doo ca mën tus. Def loolu lu diine bañ, doo ca mën dara. Wax loolu lu diine bañ, doo ca mën dara. Nga tagg koo xam ne yow mi koy tagg yaa gën a xam ne baaxut, waaye lim baax ci yow rek a tax. Kon yooyu yëpp nañ ko daw. Ku xam Yàlla ñàkkoo dara, xam nga ko xam lépp. Ku ñàkk Yàlla xamoo dara, ñàkk nga ko xam lépp. Ku ñàkk ko xam lépp xamoo dara. Suñ mag ñi Yàlla la dañ xamoon, wutuñ dara, Yàlla rek lañ doon wut, bañ ko xamee ñàkkuñ dara. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ku Yàlla noonooti, intérêt bu mu la mën a xamal noonoo ko. Ku Yàlla noonoo wut, lum la mën a def bu mu la naqareeti, jàppee ko ngir Yàlla. Kuy xoolee Yàlla, kuy xoolee jaami Yàlla yi noona, doo mere kenn, doo jéppi kenn, da nga xam ak nit ñi jàmm, tabaarakallaahu, te doo am ak nit ñi benn jafe-jafe. Waaye boo toogee yaakaar na yow nit ñi wala war a defal rek, ku la defalul nga mere ko. Nit ki nag boo ko meree ci wërsëgam, ñaawaay dana la rey. Te xam nga jamono ji bët yu xonq yi niñ bëree, Te boo meree sa bët yi gën a xonq, sa lex yi gondale, sa tuñ yi funki. Yow boo ñaawoon, sa ñaawaay bi dollee ko na. Boo ñaawutoon, sos nga ci sa bopp ñaawaay. Sos ñaawaay ci sa bopp mbaa dolli ñaawaay ci sa bopp lu dul Yàlla, pertement la. Moo tax mag ñi bëgguñoo mer lu dul Yàlla. Kuy mer ngaa war a mer ngir Yàlla. Waaye boo meree ci lu dul Yàlla rek, sos nga ci sa bopp ñaawaay wala nga dolli ci sa bopp ñaawaay. Loolu nag boo ko defee te Yàlla tax, jar na ko. Waaye boo ko defee te fekk Yàlla taxul, perte nga. Ñaar yi loo ko jënde jaru ko. Kon nag Yàlla ngoog ak njàngaleem mu yaatu mi. Qad jaakum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tuxfuuna min alkitaabi, waaye ànd ak loolu wa ya'fu an kathirin. Qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdi bihi llahu man ittabaa ridwanahu subula salaami wa yuxrijuhum min azulumaati ila nuur bi idnihi nag wa yahdihim ila siratin mustaqim. Yaa ngi ko fekk ca Maayida aaya 15 jëm ba ca aaya 6. Waaye xéeféer yu bon yi la Yàlla ne yuriduuna an yutfiu nuurallahi bi afwaahihim, waaye ànd ak loolu lépp wa yaba llaahu illa an yutimma nuurahu walaw kariha alkaafiruuna. Ndax kat saa yuñ bëggee fay leer ak Yàlla gi rek, Yàlla te day bañ leer ga fay. Leer ak Yàlla gi nag mooy boroom xam-xam yi, leer ak Yàlla gi mooy yonantu Yàlla yi, leer ak Yàlla gi mooy wëliyu Yàlla yi. Ku leen bëgg a suufeel, Yàlla toroxal la. Ku leen bëgg a noonoo, Yàlla gàccal la. Waaye ñooña na fekk ñu xam seen bopp. Waxoon naa la ko, kilifay diine gu xamut boppam, lu yàqu ci diine ji moo ko yàq. Jigéen gu xamut kilifa, ndaw lu yaruwut. Ñett ñii la politiciens yi gën a soxla, te ñett ñii ñoo ñi gën a bon ci pénc mi. Kilifa gu xamut boppam, ndaw lu jëmut fenn, jigéen gu xamut kilifa. Ñett ñii rek la gaa yi wut. Ñett ñi nag ñoom bu ñu leen xamee rek lañ doon wut xam nañ ko. Su ko defee nag kon su ñett ñi tamit amul kenn ku ci baax ci pénc mi. Moo tax daal bu ngeen di falati yéen électeurs yi, dee leen fal melo, bañ di fal jëmm. Feeg yaa ngi fal jëmm rek doo dañ di daanu, waaye feeg yaa ngi fal melo doo daanu de. Fal jëmm mooy lan? Diw laay wateel ak nu mën a demee. Lu tax nga ne moo ma jox xaram tabaski? Ah, kon yow ndeketoo jaay nga sa bopp. Loo jaayee sa bopp xaram tabaski? Yow xar mi nga xam ne dañ ko bindoon ngir yow, waaye binduñu xar ngir, maanaam binduñu nit ngir xar. Nga ñàkk fayda, wàccee sa bopp, daane sa prix bi ba tolloo xar, yaa doxadi. Wala nga ne ah, lu mën a xam moom laay wateel, moo ma jox saako soble. Yow kon ndeke sa bopp daane nga ko ba tolloog maanaam nabaat gàncax. Nga ne ah, man de lu mën a xam moo may jox, ndax man waxoon nañ ma jox ma junne sax, laajoon nañ ma sax samay pièces ya. Ni doomu aadama feer 5 at lëmm nga jaayee sa bopp junne. Loolu boo ko doon wàccee ci maanaam xat mu ne sax ak maanaam fan ya fa dox ya matul 15 bëccëg. Wala nga ne moo ma jox saakoob ceeb, kooku boo ko doon wàccee ci 5 at yi matul sax liibar, nga jaay ci sa bopp. Bu fekkoon ne comme wote bi raw gàddu la nag, yow nga jaayaale tamit sa askan, ndax sa yenn carte boobu mën naa tax ki waa ji gañe. Kon yow ngaa jaay ba pare door a dugg ci làng gi, mooy da ngaa jar ba pare door a taxaw. Kon da ngaa tànn jëmm. Waaye boo tànnee melo, tànn melo mooy tànnal koo xam ne wóor na la ne bu ma ko falee, ñi ko mat baay yëpp dana leen xormaal, def leen ni baayam. Moom moomu ñi mën a jur ñëpp dana leen def ni doomam. Ñi nga xam ne mënuñ koo jur, moom mënul leen a jur, dana leen def ni mbokkam. Ku melokaanoo ñetti melokaan yi te ñett ñi ñoo nekk ci pénc mi, kooku boo ko sànnalee carte bu jiitee nit ñi du leen lor. Ku jël paa yëpp def leen ni sa baay, mère yëpp nga def leen ni sa yaay, ku am baay loo bon bon xormaal ko, kon da nga xormaal mag ñi. Doo leen toroxal, doo xawi seen sutura, doo leen ñàkkee teggiin, te danga leen dimbale. Waaye tamit ñi nga mën a jur, ñi toll ci say doom, boo leen defee ni sa doom da nga leen yërëm. Lu nit bon bon mën a yërëm doomam. Boo jëlee nag ñi nga mën a jur yépp def leen ni sa doom, fokk nga yërëm leen. Waaye tamit ñi nga mënta jur, mënuñ laa jur, boo leen defee ni sa mbokk, waaye ko xam mbokk war koo jàpp ak loo bon bon, sa mbokk sa bopp, sa mbokk sa bopp. Su boobaa nag kon ñooña ñëpp boo leen jàppee ni sa mbokk, ñii ñëpp nga jàppee leen ni sa baay, ñii ñëpp nga jàppee leen ni sa doom. Ku mel nii melokaanoo melokaan wii, bu laajul laajal leen ko, bu ngeen ko jiitalee na leen jëriñ. Ku mel nii Bu laajee dimbale leen ko, ndax gox ba mu nekk bu leen fa jiitee ngeen am jàmm. Waaye ku melokaanu wut melokaan yii, lu ngeen bokk ak moom, bu laajee xeñ leen ko, bu laajut bu leen ko laajal. Waaye bu ngeen ko joxee seen coono ngeen di doon de, maa la ko wax de, dañ leen toroxal yéen ñëpp, dugal leen ci mbuusam dundee leen. Kon nag yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq, defal ñu taysiir. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am si sa YouTube directement. Wasalaam.